مولاي صل وسلم دائما أبدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن والاه. وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi topp seen télévision Darou Manane TV, ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen ci seen naafila tay gi, te mooy naafila guddig juróomeel gi. Guddig juróomeel gi ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu dafa wax ne ku julli ñeenti rakka, rakka bu dee nga jàng Fatiha benn yoon, jàng Alam Nashrah ak Qul huwallahu ahad ñetti yoon. Rakka bu ne Fatiha benn yoon, Alam Nashrah ak Qul huwallahu ahad lu ci ne ñetti yoon. Nee na mel na ni ko aji 1000 yoon, mel nga ni ko umra 1000 yoon. Dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam. Araf wu nekk dees na ci bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind aw yiwam, te di ko yëkkatil ay daraja ba bis ba dellusiwaat ci déwén sa. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal ay bàkkaaram yépp, dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci màbbeela bunt boo xam ne day jóge ci aljanna, mu di ci xewlu ba keroog bis penc di taxaw. Gis ngeen kon ne xewul yu baree bari moo ne ci julli guddi gii, mooy guddig juróomeel gi. Ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu dee nga jàng Fatiha benn yoon, jàng Alam Nashrah ak Qul huwallahu ahad lu ci ne ñetti yoon. Ñeenti rakka nag waxoon naa léegi ne ñaari sëlmal lay doon, da ngay julli ñaar rakka sëlmal, julliwaat yeneen ñaar rakka daal di sëlmal. Nee na ku def lii day mel nga ni ku aj 1000 yoon, mel nga ni ku umra 1000 yoon. Te itam dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te arafu nekk suñ borom dina ci bind ñaari malaaka ñu di ko faral ay ñaawteefam, di ko bindal aw yiwam, di ko yëkkatil ay darajaam ba bis ba dellusiwaat ca déwén sa. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku faatu ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faw dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo dees na ko ubbil ca bàmmeelam buntu aljanna, mu di ci xewlu ba keroog bis penc di taxaw. Kon loolu mooy naafile guddi juróomeel gi. Ñu ngi sant baax di gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.